Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp ay ndaadaan lan, ay njool lan tamit.
Ñoom ñaar ñëpp ay njool lañ, ñoo tolloo si taxawaay Jéeri Ngoone. Diggante ki nga xam ne mooy Trump ak Caatu Mbay Jaañ, ñoo ngi jëm présentation huitième combat bi, mbokk yi, fii si arène nationale. Ah, bëgg na ko wër, bañ na. Daf ko bëggoon wër, ndeysaan, xale bi bañ na. Mi ngi noonu, Trump la ak Caatu Mbay Jaañ, mbokk yi. Présentation bi mi ngi noonu, Caatu Mbay Jaañ a ngi noonu, yëkkati na loxoom, moo féete sunu ndeyjoor. Caatu Mbay Jaañ moo féete sunu ndeyjoor, Trump moo féete sunu càmmoñ. Ñoom ñaar ku nekk dem na si coach sam, ndeysaan. Caatu Mbay Jaañ a ngi noonu di wax ak coach sam, mi ngi koy takkal sengoor yi moom Caatu Mbay Jaañ, Jéeri Ngoone.
Mbay Jaañ ak ki nga xamante ne nii mooy Trump, mu nar a nekk combat bu neex, ndeysaan.
Combat bu neex la, ndax ñoom ñaar doonu tolloo taxawaay, ñoom ñaar ñëpp ay njool lañ, waaye ñoom ñaar ñëpp ku nekk mi ngi def dernier débat débam, ndeysaan. Ñoom ñaar ñoo ngi ci digg géew gi.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne mooy Caatu Mbay Jaañ mi ngi wax ak coach sam, coach bi mi ngi noonu, mi ngi koy takkal ay gàllaajam, waaye Trump mi ngi sukku tànkam di takk gàllaajam ci ndiggam moom it. Waaw, lamba bu nee lamba wax gàllaaj, Jéeri Ngoone daf si bokk, waaye balaa ngay wax gàllaaj da ngay entraîné ba koŋ ba indi doole. Gàllaaj bu ñëwee da lay jàppale. Loolu bëri nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gàllaaj dafa bañ ba deuxième force nañ nga tudde, ñëwul première, deuxième la nekk. Comme bu ne première bi da nga koy fonk, deuxième bi bu ñëwee affaire yi mën a yomb, waaw.
Dégg naa dëgg, Mama Diaw la, ndeysaan, kontaan ci moom bu baax a baax. Waaye ki nga xamante ni mooy waa King Service, maa ngi leen nuyu baax a baax, waa King Service, di leen jaajëfal. Ñoom ñooy defar ci seet yu baax yi. Instant yi màggal gi ñëw na, dem leen ci ñoom, defaral leen ci seet yi, ci seet yu baax yi. Ay sëñ Fallou, ah sëñ Touba, koo leen bëgg rek ci seet boo leen bëgg rek, photo boo leen bëgg, nataal boo leen bëgg, sëñ Muntaxa, yëpp dañ leen koy defar, waa King Service. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñi nga nekk Pikine ginnaaw raay, boo génnee tunnel bi rek dem leen foofu ñu defar leen ci seet yu baax yi. Waaye waa AIB, AIB maa ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu daam ñoom gisali, ah ñoom ñi nga xam ne mooy Balde, yéen ñëpp maa leen nuyu, di nuyu ñoom Sekou Balde, maa leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan si ñoom, ah ñoom ñëpp maa leen di jaajëfal, ñoom Jeng Saala ak ñëpp. Waaw, ñoom ñooy defar tiset yu baax yi, tiset yu meilleur ñoo koy defar. Ah, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, ndeysaan. Jos Dowa ngi noonu.
Jos 2 ngi nii, Jéeri Ngoone.
Tey borom soow maa ngi noonu.
Sow maa ngi nii, Jéeri Ngoone.
Jos Dowa ngi noonu.
Xale baa ngi nii.
Soow maa ngi noonu.
Xale baa ngi nii, Jéeri Ngoone, sept combats la am, cinq victoires, deux défaites. Xale bi loolu la am. Kon xam nga ne ndaanaan la.
Ay champion rek ko
Ay champion rek ko daan. Xale bi bu mu jógee si làmb yàggul.
Siré bu ante ko.
2022 la ñëw si làmb, Jéeri Ngoone. Xale bi mi ngi ñëw le 9 mars 2022 la xale bi dugg si làmb. Sey Jàmbaar mi ngi ñëw si làmb le 13 août 2022. Ñoom ñaar rawante woonu. Loolu moo lay wan ne ñoom ñaar ay génération lan, ndeysaan. Boo ko xoolee, macha Allah, xam ne liggéey na si combat bi moom Zoss 2. Boo ko xoolee xam ne liggéey na.
Waaye mi ngi dajeeg xale boo xamante ne nii, mi ngi dajeeg xale boo xamante ne nii Sey Jàmbaar.
Xale bi ñu ko ëmb rek, boo leen xoolee xam ne caaxaane wul làmb.
Modou Lo mooy sa baay.
Modou Lo mooy sa baay rek dafa doy si làmb.
Petit Lo mooy sa mag.
Petit Lo mun lu mu fa wane barki de moo Njaay.
Mooy sa xaw ma ñoom ñaar ku ci mag.
Te xale Xale yi lu tax ñu naqaree bëreel, fu ñu teg seen bët la. Xale yi dañu jël seen bët ñoom ñëpp teg ko si Modou Lo. Modou Lo ni leen waxuma leen gàllaaj, liggéey leen. Moo tax xale yi ku ci simee koo xam ne dañ na coono.
Arbitre baa ngi waaj sifflé, ma ngay wax ak ñaari mbëri, di leen wax li lamb bañ ak li lamb nangu. Trump ak Caatu Mbay Jaañ, ndeysaan. Trump moo féete càmmoñ, Caatu Mbay Jaañ moo féete ndeyjoor. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, di leen wax lamb bañ lamb nangu. Saako yi fekk jiwul kenn, yéenay fekk yi saako ji. Waaw, wax na dëgg, saako yi moo leen takkale, ndeysaan. Ñu ngi noonu. Arbitre baa ngi laaj ay système, di leen laaj ba xam pare nan wala pare wul. Nee na pare nan. Laaj na Trump, nee na ko pare na. Laaj na Caatu Mbay Jaañ, nee na ko pare na. Arbitre sifflé na huitième combat de la soirée. Ñoom ñaar ña ngay demee wet. La leen arbitre bi waxoon defuñu ci dara. Nee na leen saako yi fekk yu kenn, yéen leen fekk si, waaye de Fekk nañ saako.
Fekk nañu saako yi. Diggante Trump la ak Ñëwaat nañu, ndeysaan.
Waaye ña nga ñëwaat ci biir géew. Jëw na jël ko. Trump, Trump bal na ko, door na ca suuf. Trump ak Caatu Mbay Jaañ. Trump ngay door, ma ngay door, ma ngay door, ma ngay door raak, ma ngi koy door. Waaw, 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 fàq na ko, mbaat def kat appi. Trump, Caatu Mbay Jaañ.
Waaw.
Ñoom ñaar ña nga ca suuf.
Ñoom ñaar ñoo ngi ci Ndeysaan.
ña nga ca suuf. Ñaari njool lan, jugaan nan.
Xale bi rasu na, jugaan.
Waaw, ras na, jugaan na.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Trump ma ngay dooraat, ma ngay dooraat, ma ngay dooraat.
Trump la ak
Laa ilaaha illallaah. Ah.
Doole.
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 Li nga bëgg a seese.
Doole.
Li nga bëgg a seese mënul.
Trump da nga ëpp doole.
Waaw, Trump moo ko.
Waaye xale bi mobilisation.
Waaw, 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 parce que lay bàyyi.
Waaw, ma ngay fecc, ndeysaan.
Victoire dafa neex.
Waaw, dara dàq.
Ndam dara dàq ko.
Dara dàq ko.
Waaye ku daanu wét.
Waaw.
Waaw, xale baa ngi noonu.
Noonu.
Nee na Nan ko jox keneen.
Nee na gaaw. Beneen la bëgg. Beneen avance la bëgg.
Lii la Xale.
Waaw.
Da ngay wan say supporter ne xale nga. Boo mënee bëre, da ngay wan sa supporter ne xale yow da nga mën a bëre. Xale baa ngay njuk. Trump baa ngay njuk. Nee na nga ko jox keneen. Ndeysaan, lii dafa baax. Dafa bëgg a wane boppam. Ndax làmb boo si bëggee sori, egg fu sa morom yi egg, da ngay wane sa bopp. Bu bëre jotee da ngay bëre, waaye bu xeex jotee da ngay xeex. Waaye mobilisation bu doy da lay dimbale sa carrière gën a gaaw, Jéeri Ngoone.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Zoss 2 simeeku na. Ma nga noonu ci biir géew bi. Teel naa pare. Waaye Sey Jàmbaar moom tamit simeeku na. Ma nga noonu di SFU.
Mooy étirement.
Waaw, ña ngay def seen Échauffement.
Waaw. Baax, ndax ndox yu ñuy sotteekoo la. Faa nga def ay étirement sa muscle yi bàyyi. Boo def, waaw, boo deful loolu rek, sa muscle yi li nga bëgg a joxe mën nga ko bañ a joxe. Loolu daf ci baax nga def échauffement bu baax, sa yaram tàng. Fu nekk nga étiré ko, muscle yi bàyyi. Loo bëgg a joxe, sa yaram da koy nangu. Waaye boo ko deful, boo ñëwee boo bëggee def action, sa yaram yi day bañ, parce que sidit yi nga war a defar échauffement mu baax defaroo ko. Jéeri Ngoone, ki mooy Amadia.
Amadia ngi noonu, le grand promoteur mi ngi noonu. Mais Amadia, maa ngi lay nuyu.
Doom day, maa lay fay di la siyaar.
Di la jaajëfal baax a baax.
Waaw, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di féliciter Yaram Aar, di ko féliciter bu baax a baax si bis bi. Tey wax dëgg Yàlla, lamb wuy ji na tey ji gars yi, ndax boo xoolee lamb espoir tey mu mel nii, loolu sant la. En tout cas ñu koy féliciter, di ko encourager, ndax bii mooy ba mu dagee licence, bii mooy première journée am fin saison bi. Ñu koy encourager bu baax, di ko féliciter quoi, incha Allah rabbi.
Ku ne xam ne yaa ngi jëm ci bis.
Waaw, ñu ngi jëm si bis le 19 août, si diggante Balañ bu ndaw ak Laay Brisini, mu nekk drapeau PDG Mansour Ba. Di si woo ñëpp, fas yéene ànd ak nag Bantamba TV. Ñu war a tëj suñu saison si leen wala décorer suñu PDG Pa Modou Bantamba TV, ndax daaw defoon nañ ko, ren tamit il faut ñu def ko. Boobu ba léegi maa moom ñu siy corné di déggante, mu ngi siy jàpp bu baax a baax, te am nañ yaakaar incha Allah rabi war nañ def benn signature bu mag. Ñu ngi siy coordonné ak moom daal, incha Allah.
Signature bi kañ la?
Non, ñu ngi waaj, ndax Pa Modou laay déglu, ndax ñu ngi def ay pexe xool fan lañ mën a defee signature bi. En tout cas moom laay déglu, moom bu paree rek pare nañ, incha Allah rabi.
Kon bii nga nar a tëjee saison bi.
Waaw, le 19 laay tëj sama saison, le 19 août, mu nekk sama neuvième journée, ndax daaw def naa huit journée. Ma waxoon ren bëgg naa def 10 journée, Yàlla suñu borom def ma def neuf journée. Loolu sant Yàlla la. Ànd see ak Bantamba TV, ñu liggéey liggéey bu am solo. Équipe bi yëpp nag ñu liggéey liggéey bu am solo. Ñu war tëj suñu saison, incha Allah rabi. Xam naa moom ku ñëw le 19 ak Bantamba TV, di leen décorer plateau bi. Xam nga la di leen gis daal, di leen gis lamb, di leen gis culture, incha Allah.
Yow sunu nit nga, sunu lépp.
Non, yow sama waay nga. Am na benn, am na ñu ngi war a seeti sax parrain bi.
Waaw, parrain bi, waaw.
Ndax Pa Modou waxtaan si ak moom, mu ne ma di leen waxtaan, incha Allah. Xam naa mercredi wala mardi di leen dem seeti parrain, incha Allah.
Incha Allah.
Lu may def Bantamba TV la, incha Allah.
Jërëjëf Amadia, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Moom kenn du moom, comme jàppee ba tey bàyyiwul. Pa Ousmane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom gore, sama xarit bi, sama ami d'enfance bi, di la jaajëfal, di kontaan ci yow bu baax a baax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Nuyul ma madame, ah, maa ngi ne ko maa ngi koy ziyaar bu baax a baax. Waaye Zoss 2 ngi noonu, sottee ko na soow bi, nee na maay borom soow bi. Zoss 2 ngi noonu, nee na man mii maay borom soow bi, kenn du borom soow mi, maay borom soow mi. Mi ngi noonu, sottee ko na soow bi. Zoss 2 ngi noonu, xale baa ngi noonu, doomu jàmm gën baa ngi noonu. Zoss 2 sottee ko na soow.
Joori Ngoone, xale bi sottee ko na soow mi. Joori Ngoone nee na moom mooy borom soow mi. Waaw, boo xoolee xale bi saa bu sottee ko soow mi takk nuwaat fi muy ndeysaan, da ngay gis ci moom ni bis bi jaral na ko moom ki nga xam ne mooy Zoss 2. Ndeysaan, sottee ko na soow mi, tëggkat yaa ngi koy tëggal, xale baa ngay fecc.